Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dégg nga, vous voyez donc, grand Pape Sané, man de franchement je te vois comme quelqu'un de très sage. Man jàppoon naa ni voilà, tu es à la hauteur en fait, tu es à la hauteur. Comme lu ma wax Abdou Karim Gueye rek, moom laa lay wax yow Pape Sané, moom laay wax sa morom yu bari. Da ngeen nekk ci réew moo xamante ne dafa mel ne ba tey yéen réew moomu saisiru leen ko. Dafa mel ne tey ba tey yii yéen en fait saisiru leen li nga xamante ne moom mooy réalité sénégalais yi. Sénégalais yi, askan Sénégal askan lañ boo xamante ne nii saa yi kenn mënu leen a tere wax seen xalaat. Sénégalais, c'est un peuple de dialogue. Sénégalais dañoo am tradition lu leen lu ñu xalaat ñu wax ko. Loolu tradition sénégalais yi la, seen culture la. Donc mu leen fi ñëw yéen, vous vous donnez la liberté de dire votre pensée, vous vous donnez la liberté, yaa ngi dégg, d'exprimer, yaa ngi dégg, votre regard, wax li nga xamante ne mooy seen xalaat, ba pare bañ sénégalais yi def ko, bañ sénégalais yi def ko. Pape Sané, yow bu fekkoon li nga wax dëgg la, toujours nag je parle avec respect par rapport à toi, bu fekkoon yow Pape Sané li nga wax nii Maham Diallo nit ku baax la, dëgg la, ah, buñ la nee yow yaay Maham Diallo du la métti, parce que il paraît que loolu moo la métti. Li tax ngay saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi joxe seen xalaat ci sa xalaat yow, li tax nga leen di saaga mooy que ni da ngaa ne Maham Diallo nit ku baax la, sénégalais ne ñëw ne la yow ak Maham Diallo kon yéen a yem, nga mer. Kon Pape Sané, xoolaatal affaire yi. Man su ma nee diw nit ku baax la ba mu jàll ma, man di ko wax ci kanamu àdduna wala ci kanamu Yàlla, ma naan kii nit ku baax la, man bu ma nee nit kooku ne yéen ñaar yem, man loolu daf may neex, daf may war a neex, satisfaction la ci war a ressentir, mais pas un dégoût. Yow mënoo fi ñëw nga tax nga bëgg ñu gëmloo yow Pape Sané que ne Maham Diallo nit ku baax la, ba pare ñu ne la yow ak Maham Diallo yéen a yem, ngay sentir un dégoût. Kon Pape Sané, contradiction am na foofu de, incohérence am na foofu, parce que bu la jaralee ngay dem bay saaga sénégalais yi, bay saaga jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo joxe seen xalaat ci sa xalaat bi nga am yow joxe ko. Pape Sané, kon li nga wax xoolaat ko. Bu fekkee moom Maham Diallo nit ku baax la, buñ ne yow Maham Diallo yéen a yem, kon franchement daf la war a neex, mais warul nekk lay metti. Mais bu fekkee yow dañ laa ne yow Maham Diallo yéen a yem, mu metti la, Pape Sané, xoolaatal maanaam li nga wax ci Maham Diallo. Te ni ma ko waxee léegi laa koy waxaatee, Maham Diallo mënta doon nit ku baax suñu kanam ñun, c'est pas possible. Man gisuma kenn kuy baaxal Maham Diallo ci réew mi, gisuma ko, gisuma ko. Dañuy nangu nag, dañ leen di nangul nag seen point de vue. Pape Sané, booy yi saagaw ñu la de, franchement booy yi saagaw ñu la. Même bu fekkee booy lu ñu ci jublu mooy wan la seen désaccord bu ñu am par rapport ak li nga wax, mais ba tey booy dañ ko wax tout jaay léegi toujours dans le cadre du respect. Dañoo wax simplement que ni yow ak Maham Diallo yéen a yem. Te pour man nag, bu fekkee yow li nga wax, Pape Sané, li nga wax dëgg la, Maham Diallo nit ku baax la, kon booy bu ñu la nee yow ak Maham Diallo yéen a yem, mu warloo métti, warloo métti ba mu lay jaral nga leen di saaga naa ne ay da nga leen di jéggi dem duma seen baay. Booy seen baay mënoo ko duma, parce que booy seen baay mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy bàyyi booy yi Pape Sané. Parce que bu loon Ousmane Sonko, booy doo xamante ak ñoom. Bu loon Ousmane Sonko, booy doo ko séq ak ñoom. Bu loon Ousmane Sonko, booy duñu gis sa wax am njëriñ bañ si addu, bañ si addu. Boo bëggee dóor Ousmane Sonko nag, Ousmane Sonko ngi noonu, Ousmane Sonko ngi noonu. Comme yow, comme ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Sall Astrid. Pourtant moom yàgg na fi génn. Ousmane Ibrahima Sall, li nga wax noonu, Ibrahima Sall yàgg na ko wax. Ibrahima Sall yàgg na ni moom Maham Diallo nit ku baax la. Ñun amuñu problème ci loolu, dañ leen di accepter ku ci nekk seen point de vue. Kon nangul leen tam aussi sénégalais ñu am seen point de vue bi ñuy am par rapport ak yéen commentaire bi ngeen def. Te bu fekkee dañ ko teg dans les faits, Pape Sané, bu ñu ko tegee dans les faits ci Maham Diallo nit ku baax la wala nit ku bon la, d'ailleurs foofu même foofu Maham Diallo mënu faa nekk nit ku baax. Non, Maham Diallo mënu faa nekk nit ku baax, parce que doyen des juges xëy na nag, voilà, procureur bi am na yenn prérogative yii, Procureur bi am na doole ba ëpp doole sax le juge. Ah, mais voilà, ñun tam am na loo xamante ne nii wax ma dañ koy xam ci, xam nañ ko ci droit de, mais comprendre nañ ko ci, comprendre nañ ko ci, parce que y avait possibilité à ce que dossier boobu noonu nga xamante ne mooy dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi, ñu defal ko non-lieu. Possibilité non-lieu amoon na ci dossier boobu, mën nañu ko classer sans suite. Maham Diallo amoon na possibilité def loolu. Yaa ngi dégg? Et puis yow boo ñëwee, yow sax bii wax sax, parce que man dégg naa tam aussi nga ni mu nekk lu doy waar, mu nekk lu yéeme. Pape Sané, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, mais yaa ko wax. Da nga ni jour bi nga xamante ne nii ci la Maham Diallo waroon jébbal dossier bi, waroon na maanaam joxe li nga xamante ne moom mooy dossier bi fi mu war a mujjee, soit day dem chambre criminelle, soit day def non-lieu. Maham Diallo lu toll 8 heures de temps kenn gisu ko, kenn xamul dossier bi fan la jaar, dossier bi daa réer. Daa mel ni dégg naa ci say wax loolu, mais daal loolu rek yow saa yi dafa chelou, dafa chelou. Te tamit pour nga gënoon a leeral nit ñi, pour nga gënoon a leeral nit ñi, c'est-à-dire parce que nuance bi nga xamante ne moo am ci say wax illogique, maanaam lu logiqueul li nga xamante ne moom moo am ci say wax. Pape Sané, moo da ngaa wax ba pare daan ne am na loo xamante doo ko wax, boo ko waxee dañ lay tëj. Ah, mais nag je suis désolé Pape Sané, mais da nga koy wax rek wala nga bañ ko wax. Ah si, da nga koy wax wala nga bañ ko wax. Léegi bi ñu ko jëlee ci li nga xamante ne ñun moom lañ am comme information par rapport ak dossier boobu nga xamante ne moom la moo tax Sénégal yëpp tey jàpp ne Maham Diallo nit ku bon la. Parce que man mii loolu laa jàpp, man pour man Maham Diallo nit ku bon la. Balaa may jàpp sax ni nit ku bon la, maanaam ma yàgg ne Maham Diallo mii affaire de xeet moo tax gars yi teg ko foofu ñu ko teg. Man avant sax Maham Diallo dee ñu nommé ko rek, man ma jàppoon ni dagg bopp Ousmane Sonko moo taxoon. Te pour dagg bopp Ousmane Sonko, ñoom ñi nga xamante ne ñoo bëggoon dagg bopp Ousmane Sonko, il leur fallait une personne de confiance. Il leur fallait une personne de confiance. Macky Sall, pour mu daggoon bopp Ousmane Sonko, il fallait mu am ay nit yoo xamante ne nii ils étaient tout prêts, ils étaient prêts à tout pour maanaam dab ay bànneexam moom Macky Sall. Parce que Macky Sall nag depuis 2021 ba 2023 ci logique boobu la doon fale, ku nangoo def sale boulot mu indi la teg la fa. Loolu moom amul sénégalais bu koy sikki sàkk. Ñun ñëpp xamoon nañu ne Macky Sall depuis 2021 ba keroog bu muy daanu si bu muy jóge ci bopp nguur gi, ñi mu fal ñëpp ils étaient prêts à lui faire ces sales boulot là. Ñëpp xamoon nañ ko. Léegi bu fekkee Maham Diallo mi nga xamante ne moom dossier Adji Sarr bi mu ngi ko fekk mu nekk juge fële nga xamante ne mooy tribunal bu Ziguinchor, daa di accuser Ousmane Sonko en étant un magistrat prêter serment pour neutre ci situation judiciaire yi, mu jël parti ne Ousmane Sonko li ñu koy tuumaal moo ko def. Maham Diallo loolu la wax ci poste boobu mu partagé, loolu la wax. Après moom ñu jël ko indi ko teg ko fi nga xamante ne ni fa la Ousmane Sonko war a jaar. Loolu koy mooy kaay fis nga rayal ñu Ousmane Sonko. Maham Diallo nangu ko. Loolu préalable la. Loolu muy benn. Ñaar mooy Farba Ngom dafa Taxawu Sénégal yëpp di ko dégg, moom Farba Ngom, moom ak Aliou Dembourou Sow. Ñun on n'oublie rien. Ñun lu ñëwagul peut-être mën nañ ko xam, mais lu xas ba jàll, bu ñu ko xasee ba xam comme saa yi moom ñu xam nañ ko quoi. Maa xam moom Farba Ngom nga xamante ne moo nekkoon le bras droit de Macky Sall, son porte-monnaie, yaa ngi dégg, son bouffon, moo taxaw moom ak Aliou Dembourou Sow ñu ne ñoom ku leen neex Macky Sall fal la, ku leen neexul Macky Sall du la fal. Ñoo ko wax. Muy ñaar. Ñette, ki nga xamante ne moom mooy Maham Diallo, mooy Omar Maham Diallo, papam di Maham Diallo, c'est un membre fondateur de l'APR, c'est un membre fondateur de l'APR. Li yëpp mu nekk, yaa ngi dégg, ay aspects yoo xamante ne dañ koy tenir en compte ci Maham Diallo nekk bi mu nekk le doyen des juges. Waxuma la sax âge am, waxuma la âge am, parce que Maham Diallo yorul moom nekkul moom nekkul le seul magistrat bi yoroon le meilleur profil pour nekk le doyen des juges. Dañu waxante dëgg, Maham Diallo moo gën a tuuti ci administration bi jamono yooyu, bokk na ci ñi gënoon nekk xale, moins d'expérience, yaa ngi dégg, moins de sagesse, bokk na ci ñi fa néew, gën a néew expérience ci li nga xamante ne moom mooy administration judiciaire bi, bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo fa gënoon néew sagesse, parce que la sagesse vient avec l'âge. Même bu fekkee xale dina am sagesse, mais la sagesse vient au fil du temps. Donc Maham Diallo moom profilam gënul woon ci profil yi ba Macky Sall war ko jël teg ko foofu. Kon donc loolu mu nekk beneen raison boo xamante ne moo waral Macky Sall moom Maham Diallo nekkam foofu noonu ci tribunal bi, wala boog après par la suite ni mu doxalee par la suite, ñu mun ko critiquer, ñu mun ci pointer du doigt. Mais beneen affaire bi nga xamante ne moo gën a grave encore, gën a sérieux, mooy li nga xamante ne mooy l'enquête interne de la gendarmerie. Déjà enquête Adji Sarr bi jaarul yoon, parce que capitaine bi nga xamante ne moo doon def enquête bi, dañ ko maanaam dañ ko doon filer, doon ko harceler, bakkanam nekkoon, yaa ngi dégg, ci xottu gerte ba mu daw dem Touba. Enquête bi jaarul yoon, enquête bi am ay failles, enquête police judiciaire bi laa la, enquête bi nga xamante ne moom mooy enquête bi amul gendarmerie rek, waxuma la sax ba par la suite enquête bu ci mujj am, mais enquête bi nga xamante ne mooy première enquête bi ci njëkk am, enquête boobu déjà dafa biaisé, parce que capitaine bi nga xamante ne moo def enquête bi dañ ko mujj di menacer, mujj ko di ko maanaam di ko voilà di ko harceler ba mu démissionné. Loolu benn la. Ñaar mooy mu amaat beneen enquête boo xamante ne le général de la gendarmerie moo ko santaane ñu def ko, éclaircir li nga xamante ne mooy lanterne, mooy maanaam mooy li nga xamante ne moom moo doon ñuul ci dossier boobu. Ce fameux enquête interne de la gendarmerie là, Maham Diallo am nga ko sa kaw table, cacheté, signé par la gendarmerie nationale du Sénégal. Malgré loolu yëpp, Maham Diallo jël dossier bi jàllale ko chambre criminelle. Kon Pape Sané, avec lii yëpp nag, mënoo fi ñëw tey te lii yëpp nga fekke ko nag. Yow Pape Sané, fekkee nga ko, fii la la fekk, te yow tu es un ancien agent de la police, xam nga, c'est-à-dire li nekk ci dossier bi, xam nga enquête bi nu mu demee. Pape Sané, xam nga ko, mais malgré loolu yëpp nga bëgg a taxaw fi tey. Pape Sané, yow mi fekkee li nga lii ma wax fi yëpp, nga fekkee ko, gën ma ci xam sax lu leer. Démb bu jamono yooyu taxaw woon nga ne Maham Diallo ni muy doxalee noonu la. Pape Sané, mosoo ko wax. Bi Maham Diallo di accuser indirectement Ousmane Sonko, danoo soo ko Pape Sané, xaw ma dana soo ko maa ko yëgul, mais loolu teniroo ci compte, teniroo compte ca enquête interne de la gendarmerie bi ñëw, teniroo compte ci harcèlement bi capitaine Touré mi nga xamante ne moom moo njëkk a enquête Adji Sarr, gis ay incohérence ci ay déclaration Adji Sarr, noté ko. Bassirou Gueye ñëw falsifié li nga xamante ne moom mooy PV bi. Pape Sané, nga fekkee ko. Lii yëpp nag mu am, Maham Diallo xam ko, téye ko ci loxoom, parce que Ousmane Sonko jox na ko, ay avocat Ousmane Sonko jox nañ ko ko. Maham Diallo quand même jàllale na dossier bi chambre criminelle. Pape Sané, lii yëpp nga xam ko, dano jamono yooyu waxoon ne Maham Diallo nit ku baax la, parce que mënoo ko woon wax, parce que sañoo ko woon wax, parce que dafa leeroon nañ, c'était du flagrant délit li amoon jamono yooyu. Ah, nga bàyyi bu lépp jàll nag ba mu nekk l'heure de, yaa ngi dégg, de la reddition des comptes, ñu toll ci moment boo xamante ne ku ci nekk li nga defoon démb tey da nga koy assumer, nga bëgg fi génn yow Pape Sané nga ne ñun non, Maham Diallo nit ku baax la. Loolu du lu ñuy dégg ñun. Pape Sané, waxuma la sax Ousmane Sonko wax bi mu wax ne Maham Diallo nit du nit ku baax de, parce que jaruloon sax Ousmane Sonko di ko wax loolu. Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne li moom day assumer, moom ragalu li muy wax, bu amee dëggam da ciy deyee. Ousmane Sonko loolu tax mu ne Maham Diallo nit ku bon la, mais Ousmane Sonko jaruloon mu koy wax. Ñun xam nañ ko, ñun xamoon nañ ne Maham Diallo du nit ku baax, xamoon nañ ko, parce que il a été mis là où il est d'abord pour des raisons ethniques, pour des raisons ethniques, des raisons partisanes la ko gars yi choisir teg ko ñu ko teg. Te gars yi juumuñu. Gars yi fal Maham Diallo ndax affaire de xeet, ñi ko fal ndax papaam c'était un membre fondateur de l'APR. Gars yi juumuñu, parce que bi ñu falee Maham Diallo, lañ ko fale woon moom la Maham Diallo def, mooy tëddeewul njaaxanaay. Il a été partisan moom Maham Diallo. Il a fait un parjure parce qu'il a prêté serment de respecter la loi et d'appliquer la loi, de faire respecter la loi. Dafa ci benn. Kon Pape Sané, du yooyaay ñëw tey naan ñu Maham Diallo ni ku baax la, Ñu ne la ñun d'accord ñu si, nga ñuy saaga, nga ñuy saaga. Dignité bi nga wax ni moom nga am, parce que dégg naa la nga wax loolu, dégg naa la nga ne yow ñancoo nga. Pape Sané, man mii di wax yow ñancoo laa. Man mii di wax ak yow Pape Sané, man ñancoo laa. Mais ñancoo du ci ay wax rek. Ñancoo, c'est jusqu'au bout. Ñancoo, c'est pas des périodes, c'est pas des moments. Ñancoo, c'est pour toujours. Man, pour rien au monde, man du ma taxaw naan Maham Diallo nit ku baax la. Dara ci àdduna man jaralu ma ko. Man dama xam ne Maham Diallo du nit ku baax. De te li gën a, c'est-à-dire li wane ne yow Pape Sané da ngaa juum. Non, tu t'es trompé, grand frère. Da nga juum, grand frère. Li tax nga juum mooy bi ñu la nee yow Maham Diallo yéen a yem, da ngaa mer, da nga ko naqarlu. Bu doon dëgg la li ngay wax ni baax, Maham Diallo nit ku baax la, bu ñu la nee yow Maham Diallo yéen a yem, loolu en fait fierté la lay def, mais du la métti ba ngay saaga. Je suis désolé grand, mais baal gars yi ñu wax seen xalaat quoi. Voilà, baal gars yi ñu wax seen xalaat, parce que après ak naqar yi fi am yëpp, dee gi nga xamante ne ni ay décision Maham Diallo créé na ko ci réew mi, parce que Maham Diallo ak décision yu ñu jël dafa créé ay morts dans ce pays. Grand, loolu bu fekkee da nga ko fàtte, ñun fàttewuñu ko. Maham Diallo, décision yu irresponsable yi nga xamante ne jël na ko ci dossier Ousmane Sonko bi, tax na ay doomu Sénégal dee. Loolu grand, bu fekkee da nga ko fàtte, ñun fàttewuñu ko. Donc Maham Diallo mënul nekk nit ku baax te nekkul nit ku baax. Bu ko nekkee ci xolam, loolu Yàlla ko xam. Ñun xolu nit la ca nekk xamuñu ko ba koy seede. Ñun lu ñu mën a gis ak suñuy bët, suñuy nopp duñu ko may ak suñu xel, ñun loolu la ñu mën a, loolu si loolu la ñu mën a sukkandiku pour atte wala pour apprécier. Te li ñuy suñu xel ak suñuy bët ak suñuy nopp may, Maham Diallo, c'est pas quelqu'un de bien, c'est un corrompu. Voilà. Et ça a coûté des vies à ce pays, ça a coûté des vies à ce peuple, le comportement de Maham Diallo. Donc grand frère Pape Sané, baal gars yi ñu exprimer seen avis comme yow ni nga amee gisee wala trouver liberté exprimer sa avis. Dégg nga, bàyyil gars yi ñu exprimer seen avis, parce que on est au Sénégal, nous sommes pas au Cameroun. Nekkuñu dans le pays de Paul Biya, nous sommes au Sénégal, grand Pape Sané. Parce que nag, en dépit de tout, Sénégal yi dañuy wax seen xalaat. Donc pour man, mën nga ci bañ a ñaaw quoi, mën nga ci bañ a ñaaw, mën nga ci bañ a ñaaw quoi, nekk di saag ay boo ma kiiyee ma jéggi leen duma seen baay, et cetera, et cetera. Yooyu yëpp jaru ko, grand. Waaw, yooyu yëpp jaru ko, parce que loolu empêché wul Sénégalais yi ñu wax seen xalaat. Ah non, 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 da nga ciy ñaaw képp, te man bëgguma nga ñaaw ci. Sunu grand bu baax nga, franchement, sunu grand bu baax nga. Ñun tey esprit critique bi nga xam moom la ñu demee, grand, da nga ciy liggéey lu bëri. Grand Pape Sané, da nga ciy liggéey lu bëri. Ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ñu formé ñun tey pour ñu am esprit critique bi ñu am tey. Yaa ngi dëgg ba suñu dëkk bi tàmbalee, ñu tàmbalee amaat espoir ci suñu réew. Da nga bokk ci xeex boobu, grand Pape Sané. Da nga bokk ci ñi formé jeunesse sénégalaise bi à ce que ñuy am vision bu baax bi, yaa ngi dégg, wala boog di am di jël position, yenn position yu baax yi. Da nga ci bokk, grand. Da nga am mérite en fait. Bul yàq mérite boobu, bul yàq mérite bi nga am. Tu fais partie des références en termes de journalisme, tu fais partie des références, yaa ngi dégg, da nga ci bokk. Donc bu la dara jaral nga nekk fii, xam nga, voilà, après doo cohérent quoi, doo am cohérence quoi en fait. Voilà, doo am cohérence. Yow mi ñu doon invité démb à ce que ñu am esprit critique, yow mi ñu doon invité démb à ce que ñu am gis-gis bu leer, yow boo bëgg a ñëw tey, xam nga nañu non, non, mooy esprit critique boobu danañ ko am en partie, mais bu leen ko am fii, am leen ko fee, mais bu leen ko am fii. Non, du dox. Non, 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 du dox, grand. Voilà, man xam nga, man jot maa ngi lay réitérer li nga xamante ne mooy sama respect envers toi et envers gars yi, ay nit yu mel, ay grands yu mel ni yow. Ñoo ngi réitérer suñu respect envers vous, voyez. Mais nag grand, ñu esprit critique bi, xam nga, voilà, ñun dugg na ba pare quoi. Waxuma la esprit de critique de, mais esprit critique. Voilà, esprit critique bi, grand, dugg na ba pare.
Dugg na ba pare quoi, jël nañ ko, adapté nañ ko, voilà, ñu ngi koy doxee et cetera, tu vois. Mais Maham Diallo moom, yaa ngi dëgg, sincèrement parlant, Maham Diallo moom du nit ku baax, grand, du nit ku baax, mënul nekk nit ku baax suñu kanam. Voilà, parce que il a maintes occasions pour se rectifier, il a eu maintes occasions pour se ressaisir. Moom Maham Diallo, il ne l'a pas fait. Non, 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 il ne l'a pas fait. Dossier Ousmane Sonko bi téye na ko lu yàgg ci loxoom. Waajuram bu génn sax, waajuram bu jigéen génn ci diggante bi. Man, pour man, loolu sax Yàlla moo ko doon alerté, Yàlla moo ko doon wax: booy, dafa attention, delloo si sa xel. Parce que nag Yàlla moo wax ñetti juges yi, ñetti attekat yi safara lañ jëm. Ki xam dëgg, attekat bi xam dëgg dëgg ci tànkam, safara la jëm. Attekat bu xamul ni ñuy attee, mu dem di atte, dégg nga, ak attekat bi nga xamante ne nii saa dafa jeng daal. Voilà, Yàlla dama wax na ñetti attekat yi nga xam ñoo war a dem safara. Maham Diallo xam na loolu, parce que je pense pas que jaaxil la. Je sais que Maham Diallo jàng na, même bu ko jàngul ci diine, jàng na ko ci nasaraan, que ni moom warul jeng, mais dafa jeng, tu vois. Voilà, grand Pape Sané, ma loolu laa amoon pour wax ci sortie boobu. Mu nekk nag sortie bu ma déranger, bu ma gêné franchement, parce que man, voilà, man booloon naa ci grand yi nga xamante ne nii franchement yu ñu war di déglu lañu. Booloon naa la ci, dinaa continuer nag di la ci boole quand même. Waaw, dinaa continuer di la boole ci grand yi nga xamante ay référence ngeen, ay référence ngeen, dinaa continuer di la ci boole. Mais li moom, moi je tenais aussi à le dire, à le préciser que ni Maham Diallo moom mënul nekk ku baax. Non, mënul nekk ku baax si ñun.